Mere nag askanu Touba ba tax ngeen di bëgg a làqatu ci ginnaaw sëñ bi pour di leen maate. Loolu du jàll, sëñ Cheikh Thioro du ko nangu.
Fi may jeexale, daa xew rek suñ jamono, baat bu ñu wax naan ni ko sëriñ bi bëggee nañ ko def, ni ko sëriñ bi bëggee. Bu dee sëriñ boo xam ne am na 98 at di digle suñ jamono jii, mën naa bañ a xam li xew ci mbedd mi, mën naa bañ a xam li nit ñi di xalaate ak fi ñuy xalaate ak liñ xam lépp. Su boobaa ku mu woo ne la defal nangam, jaanam wàcc na. Yaay seet nam baaxe, nam na muy baaxee dong la ko sëriñ bi bëgg. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Moom la ko mbooloo ma doon nangul nangul ak lañ ko doon bëgg bëgg ak lañ ko doon gëm gëm, fu mu leen joxoon ñu jëm fa it, teewu daana wax lu ngeen ci xam. Foofu lay jeexale. Ku nangu woon, ku diisoo ak moom la. Doon na joxe soxna, ñu ne ko ah nangam ak nangam, mu ne ko.
Ziar kontaane jox cër mbokku àdduna, ziar kontaane jox cër mbokku internet C'est le bon TV, konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme niñ leen ko tàmm di defalee ci actualité réew mi. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partage. Xam naa ni yéen a ngi ci, waaye gën leen ci nekk, surtout da leen aimer vidéo yi, da ngeen koy partage. Ku joxe xalaatam ci commentaire am nag, bëgg naa, ndax xel doyul. Kon nag gars yi, tey damaa ñëwaat rek ci indi ay leeral. Am na ñu may interpellé nag ci mbirum patriote yeeg xaalis biñ ne dafa génn, mais amaguma ci ay information yu ma doy yu tax ma war cee mën a wax. Te man nag du may faral lu ne tell rek ma gaaw caa wax. Maa ngi xool, maa ngi collecté et lépp lu ma ci am loo xamante ni jar na ma wax ci, bu ma xamee amee version yëpp ba am ci lu leer, dinaa ñëw jox leen ci suma xalaat. Kon nag man foofu laa nekk. Li may indi nag tey mooy ba tey rek indi ay leeral ca la xew Touba ak lan moo waral Cheikh Thioro Mbacké wax ñu ëpp jug di dal ci kawam. Léegi nag, pour ma xamal nit ñi que ni man parparloowuma, ñi ma yàgg suivre xam nañ ni man duma agir dans l'émotion. Man dëgg fépp fu mu nekk ba ma xam ne ma nga fa, dama koy wax. Mën naa laa nga nekk ci dëgg, ma ànd ak yow ba nga foog ni dama laa fan wala dama laa ragal wala dama takk ci njël, fekk da ngaa ne ci dëgg rek. Waaye heure boo ko jàddee it, ma gis ni da ngaa jàdd yoon, loo nekk nekk suma xarit, lu ma la bëgg-bëgg sama xol, dinaa taxaw wax ni ay li yéwén nekkoo ci dëgg wala li ma xalaat ci li nga def. Man fii laa nekk, moo tax nekkuma ci émotion, xooluma ku ma bëgg, xooluma ku ma bañ, xooluma ku ma tàcc, xooluma ku ma bañ a tàccu. I don't care, I don't care. Moo tax je suis toujours à l'aise pour wax li ma xalaat. Nekkuma, xooluma ci, nekkuma ci loolu. Jéemuma merloo kenn ci li may wax, waaye jéemuma cay bégloo yi kenn. Boo ci bégee rek, jàppal ni daa tombel ma wax li nga bëgg a dégg, waaye jubluwuma ko ci de. Waaw, boo ci meree it, daa tombel képp ma wax lu la neexul, waaye jubluwuma ko ci. Te képp ku ma yàgg yàgg suivre, xam nga ni fii laa ne, ndax ànd naa feeg nit ba ñëpp foog ni moom laa faral, mu xëy suba jàdd, ma wax ko li ma xalaat ba ñëpp foog ni dama koo bañ. Loolu mooy dëgg. Day varier, ça dépend ci contexte yi, ça dépend ci nit ñi seen taxawaay. Man nekkuma ci parparloo, te ku ma fay xool doo ma gis. Kum neex xasal, kum neex saagaal, kum neex waxal lu ñaaw. I don't care, I don't care. Ok, kon nag boo gisee ñi jóg di dal ci kaw Serigne Cheikh Thioro Mbacké, li lay wan ni rek seen duma yi moo leen naqari ba tey, mooy ña ko doon ña daan mer rek ba tey ñooy mer, ña daan manipuler ba tey ñooy manipuler. Jër Touba ak sëriñ bi def ko instrument. Li ma yàgg a wax rek, képp ku leen neexul ñu dóor ko ci sa kaw. Jël ndigal nag def ko balu fetal bu ñuy dóor ci seeni kaw yi noonu. Moo tax dinañ taxaw défendre Serigne Cheikh Thioro Mbacké ba jant bi di fay, ndax daa waxul lenn lu aay.
Loo xamante ni Serigne Mountakha Mbacké ci gémmiñam wax na ko ne civil du régler moroomu civilam. Mooy biñ fi commencé woon ba rayante seen biir, ba gaañante, ba juboo, ba juboolante am ci kanamu xalif, mu wax ni civil du régler moroomu civilam. Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñëw répéter la même chose. Seydina Ousmane taxaw confirmer loolu. Ngeen ne lu tax sëñ Cheikh Thioro Mbacké da ngeen koy tam dëmm, da ngeen koy xas, da ngeen koy tuumaal, da ngeen a soxor ni ko Yàlla def, ngeen bëggul, da ngeen a iñaan, waaye sëriñ bi ñoru leen. Bu ngeen doxaanee jigéen mu bañ, ngeen ne amul tawféexu sëñ bi, li sama doomu nday doon wax. Su ngeen waxee nit mu yey leen, ngeen ne daa noonu sëñ bi. Ngir Yàlla, assumer leen seeni responsabilité. Bu ngeen laajee ay député joxuñu leen sax, ngeen ne waa Touba sëriñ bi la ñu bañ, moo tax ñu voté luñ ma. Ñàkk jom, yéen a nekkaat rek ci ginnaaw manipulation bi, yéen a nekkaat nag ci ginnaaw Touba. Li sëriñ bi bëgg moo fi am. Lan la sëriñ bi bëgg? Sëriñ bi bëggul ku faat, ku tuur deret laa yaakaar. Sëriñ de bëggul xanaa ku toroxal waa Touba laa yaakaar. Xanaa bëggul ku xotti war ma jigéen di ko duma bëccëgu ndar kàmm ak di ko toroxal. Xanaa sëriñ bi bëggul ku rey nit de xanaa. Kon il faut arrêter. Sëriñ bi day li mu bëgg biir Touba te amut bari na. Bu sañoon ngeen di naan ndox mu neex. Léegi nag moom la leen Jomaay bëgg a indi lancement bi barki démb boo njaay la. Lu tax waxoo leen ci? Lu tax waxoo leen ci? Ablaye Wade toog na fi 12 ans, Macky toog fi 12 ans, Jomaay toogagu fi un an. Ma na ngay lancement di xool naka la ndox mu neex bi di duggee biir Touba, projet boo xam ne da koo dikk waa Touba moom son excellence. Projet bi ngeen doon xeex di leen jiiñi salafiste ak yi, looloo leen naqari. Mere nag askanu Touba ba tax ngeen di bëgg a làqatu ci ginnaaw sëñ bi pour di leen maate. Loolu du jàll, sëñ Cheikh Thioro du ko nangu. Ndax gas reenu ñam bi, boo demee ba di ci yoor yi goj, romb nga reen ba. Mani seen gis-gis yooyu dafa c'est révolu. Gis-gis yu suufe yooyu di jël nit ñi di leen dóor ci kaw sëñ bi, di joxe ay ndigal ngir ci régler seeni compte, wala ñu jox la ndigal nga defee ko comme ni ko sëñ Ahmadou waxee. Sëñ bi am na atam fu muy egg, li ko nit ñi di indil ak ni terrain bi di demee du doon benn. Waaye sëriñ bi de li mu bëgg du li ngeen di nekk di toroxal waa Touba. Déedéet, yaakaaruma ni bëgg na loolu. Te it bu dee da ngeen ne li mu bëgg mooy am, yàgg naa bëgg ndox mu neex biir Touba, amu fa. Waaw, ma ni Yàlla mi sàkk àddina bii sax, lim ñu sant ñun ñëpp matale wuñ ko. Kon sëriñ bi ëpp naa bëgg sax lépp lu ko neex mu am. Dama ne buñ ne woon li Yàlla bëgg, man buñ ne woon li Yàlla bëgg, parce que am na loo xam ne Yàlla bëgg na ko, te yaakaar naa ni sëriñ bi bëgg na ko te amut. Buñ ne woon li Yàlla bëgg sax, waaye li sëriñ bi bëgg mooy am. Te man jàpp naa ni sëriñ bi lu baax la bëgg. Jàpp naa ni sëriñ bi bëggul ku toroxal doomu aadama. Jàpp naa ni sëriñ bi bëggul ko, te loolu la sëriñ Cheikh Thioro Mbacké wax. Waaye yéen ñi nga xam da ngeen ne li sëriñ bi bëgg mooy am, laaj naa leen lan la sëriñ bi bëgg. Lan yéen ñii ne tamit li sëriñ bi bëgg mooy am, waa laaj naa leen ndax sëriñ bi bëggul ndox mu neex biir Touba. Lu tax yéen ñi di taf Cheikh Thioro Mbacké di ko saaga, di ko xas, te Yàlla ak moom ak taxawaayam ak projet bi mu doon xeex moo tax tey ndox mi ñu koy lancement ba sëriñ Cheikh Tidiane Dièye nekk ca, lu tax tafoo leen ko ngeen rafetlu ko? Sëriñ bi bëggoon na ko de. Waxuma sëriñ bi sax, ñi fi mës a jaar yëpp bëggoon nañ ko. Yàlla sottalee ko ci ayu sëñ Cheikh, sëñ Mountakha Mbacké, sottalee ko ci ki nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Thioro Mbacké ci projet bi mu doon xeex ak askanu Touba. Waaye sëriñ bi day nguur gu ne jaar na fi, waaye instauré mbindum mag ñi ci école yi, xale yi di ko jàng. Ah, ginnaaw Yàlla day projet bi sëriñ Cheikh Thioro Mbacké mii ngeen di taf di ko xas di ko saaga moo tax mu am xasida sëriñ Touba bi ñu jël kimkaati man la xaw ma nuñ koy waxee ne dañ koy dugal ci biir njàngalem. Man de bëggoon naa delluwaat CI ak CP enseignement ba mën a jàng xasida googu, ndax ñun yàgg nañoo kaas ni ñun dañoo am ay héros, waruñoo jàngaa jéggaani lenn fenn. Jàpp naa ni bépp man dem naa ñu may jàngal ay Magellan faire le tour du monde, ah, Christophe Colomb a découvert l'Amérique, amaluma njëriñ. Te pourtant am na ay mag yu bind loo xam ni tey bu ñu ma ko jàngaloon, j'en serais fier, te ci laay gën a jariñoo. Ndax nit ki la lay jariñ ma maanaam sa biir suuf la nekk, sa biir suuf nam la mën a jariñee xam-xam, muy garab muy lekk, nam la mën a jariñee xam-xamu feneen mënu laa jariñee noonu. Et dañ ciy fier, ñuy reconnaître ci suñu bopp ci suñuy mag la ñu wax, ñu ciy fier. Nga xam ne bu tubaab bi waxee ne sama mag wax na nangam, nga ni ko man it sama wax man nax na nangam. Te suñu mag ñi nag danoo wax lu mën a développer ab àdduna, lu mën a développer doomu aadama, lu mën a développer am réew, lu mën a jubal doomu aadama.
Kon si nguuru Seydina Ousmane ak Jomaay ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké mii ngeen di yàpp, di ko taf, di ko jaxase ak sëriñ bi, di ko jéem a tuumaal, di ko tuutal, di ko xeeb, ci njàmbaarteefam ak taxawaayam ci lañ jëlee li nga xam ne mooy xasida ak Serigne Touba ak mag ñu baax ñi, dugal ko, inséré ko ci njàngale salafiste yi ngeen doon xeex. Yéen ñi nag doon xeex ngir Yàlla, changé leen méthode. Serigne Cheikh Thioro Mbacké da leen da gën, ndax bi xeex dëgg jotee dafa taxaw xeex dëgg, làqatu ci ginnaaw nguuru ko gënoon a yomb. Kon ba tey maa ngi leen di laaj, yéen ñi naan li sëriñ bi bëgg loolu mooy am, lan la sëriñ bi bëgg? Ngir Yàlla, laajal leen ma ci commentaire yi ñii di wax loolu, lan la sëriñ bi bëgg? Lu dul lu baax yi, lu dul yu taw féexe yi sëriñ Cheikh Thioro Mbacké nekk, lu dul dëkk ba am dal la sëriñ ba bëgg, Yàlla bëgg ko. Damaa bëgg tamit ngeen may wax li Yàlla bëgg, parce que Yàlla moo njëkk a bëgg avant kenn di bëgg. Te yaakaar naa ne li sëriñ bi bëgg, maanaam ci bëgg-bëgg Yàlla lay bëgg. Kon da ngeen a war a bëgg xool li Yàlla bëgg, ndax mu ngi am ak ndax mu ngi amee fépp. Gis nga, bu ngeen demee, wax naa leen ko léegi, bu ngeen demee ba jël yat dóor ko ci yaramu nit mooy tax nga def li mu bëgg, xoolaat leen li sëriñ bi bàyyi woon, ndax sëriñ bi mësta duma kenn pour nga topp ko wala nga def li mu bëgg. Waaw, mësta violenté kenn, te ñi ko jiitu woon it musuñu koo def. Bu ñu demee léegi ba dañuy jël ay nit leen toroxal, di leen duma, di leen gaañ, di leen xotti seen worma ngir ñu def li ngeen bëgg wala li sëriñ bi bëgg. Li sëriñ bi bëgg lan la ak lan moo changé ci diggante bi ba léegi? Li sëriñ bi bëgg pour mu am ko, il faut mu duma, il faut mu dóor ci 21e siècle. Ñun liñ leen di wax waxi nit la. Su ngeen ñuy tontu, tontu leen ñu waxu nit te bañ ñoo tontu ay da ngaa bañ sëñ Tuubaa ak ay da ngay xeex murid yeeg wax loolu. Maanaam yooyu munoo gis nga, munoo leen fexe ba actualité bu wàccee muy jóge fu nekk ci Sénégal dañ ciy wax. Ñun ci actualité la ñuy wax. Actualité bi su jógee Touba dañ ciy wax, duñu waaf comme waa Sénégal ni ñuy def naa fekk yooyu nekk ci télé yi, ñuy noot ay nit, di leen toroxal, di leen gaañ. Bu doon beneen dëkk moo ko def, léegi nga gis leen ñoom chroniqueur yëpp, Sénégal yëpp, waaw, lii du yoon, droits humains, doomu aadama, bakkanu doomu aadama. Waa Touba dañu dul ay nit? Askanu Touba dañu amul bakkan? Lu tax ñuy seetaan ñu leen di gaañ, di leen dóor, di leen toroxal? Te man ay mbokk biir Touba, man konoon ma am ay mbokk, samay doomu ndey yu bëri ñu ngi biir Touba, ma bokk ak ñoom deret, ñoo xam ne seeni ndey ak samay ndey ñoo bokk, ñu dëkk biir Touba, ñu jàpp leen di leen toroxal au nom de ndigal, au nom de lan? Li sëriñ bi bëgg mooy am. Lan la sëriñ bi bëgg? Xanaa ku rey nit ñi la bëgg, te musul bëgg loolu, yaakaar naa ni, ndax amulu ko njariñ. Est-ce que sëriñ bi mu ngi yëg li ngeen nekkee ci dëkk bi? Ay jigéen nekk ci ay loxo góor pendant, gis nga paa bi lu mu wax, ay jigéen nekk ci ay loxo góor ay plus de ay heure. Sëriñ bi bëggul meesu, bañu ko rek ci bu ko bañee ci góor, bu ko bañee ci jigéen, defe naa ci góor la ko gën a bañ. Dem leen ngeen xool rasta Baay Faal yi yooyu di dóoraate, ñi ci nekk seen karaw boo nee benn doone ñaar yi si des yëpp dañ koo yokk mees, ñi ay leen la ñu def. Loolu du meesu. Xanaa jigéen buy meesu, góor guy meesoo gën a bon. Man waxuma sax ay am na ñu naan ma ko naa seen ñàkk julli. Man moom yooyu dama cee nekkul. Man kum neex nga bañ a julli, kum yaa xam. Man sama neen nekkul ci juger ay nit ci li ñuy def maa, parce que mais li Yàlla bëgg moom, bu fekkoon moom la ñuy topp, defe naa ñii duñ dóoraat, parce que Yàlla waxul kenn ñu dóor kenn pour mu jub wala mu ñu dóor kenn pour mu def li nga bëgg. Déedéet, Yàlla waxu ko fenn. Yàlla mi ñu sàkk sax waxul ku jaamul Yàlla duma leen. Kon nag li Yàlla bëgg, man buñ ne woon li Yàlla bëgg, bu boobaa dinaa mën a dugg ci julli geeg ci, mais dañ ne li sëñ bi bëgg, te li sëñ bi bëgg man damaa jàpp ne moo war a méngoog li Yàlla bëgg. Te gis naa ñoo xam ne dañoo sol lu gudd sax, mais dañ leen a jàpp duma leen. Kon ñun la personne de Cheikh Thioro nekkul, maanaam nekkul lu ñu intéressé parloo wuñu, parce que barki Dembo Ndiaye bi mu fi attaqué état, ñun dañoo taxaw dal ci kawam. Bi mu fi taxawee di jéem a dal ci kaw Cheikh Omar Diagne ba naan état xawma lan di naan état sañul nangam, nañ ne ko nekkal nit, munoo toog ci kaw der di jëw yàpp, munoo toog ne yow état nga xeex ba état taxaw, ah nga taxaw di défier état ndax sa confrérie bu ko ñëpp defee état amatu fi. Kon tey loolu la ñuy taxaat di wax, moom moomu moo taxawaat ni état moo mën dara, mu cëru état la ci injustice bi am Touba ak insécurité bi am Touba. Kon état du saa bu la neexee nga koy reconnaître, saa bu la naqaree nga ne mën du tënkuwuma ci, da nga ciy tënku te muy dëgg. Encore une fois, Touba titre foncier la, nangu nañ ko, waaye nag titre foncier, ça ne veut pas dire que da nga koo am sa biir titre foncier am nga droit def ci lu la neex.
Man damaa bëgg ngeen naan li Yàlla bëgg. Boo ngeen bëggee yaatal débat bi, da ngeen war a wax Touba kat li Yàlla bëgg moo fay am. Bu boobaa ñun dinañ mën a wax lan li fay am yëpp te Yàlla bëgg ko, te ngeen semp ci yenn yi gën a élémentaire. Mais li sëriñ bi bëgg ngeen di wax, moo tax da ngeen tëj ko, da ngeen ko tëj. Te li sëriñ bi bëgg, ñun dañoo jàpp ni sëriñ bi bëgg-bëggam pour man mooy jaam ñu jub jëm ci Yàlla. Defe naa loolu moo nekkoon wooteeg Sëriñ Touba. Mais li sëriñ bi bëgg ngeen di wax, moo tax foofu du ma fa bëgg a sori. Waaye bari na ñuy duma waate, li ñi ñuy duma lu ko raw ñu ci seen biir kër yooyu. Ñiñ ne ñoom ay kilifa lañ, ba tax ñu ne ñoom ñooy duma wala waate, wala ñoom ñoo ne ñoom ñoo tënk dëkk bi. Lañ la la ñuy def, taalibe yi li ñuy def ci seen kër yi lañ ko gisee. Moo tax ba dem ba yat di tegu. Buñ demoon ba xool kër Mbàkke Mbàkke yëpp, kër kilifa yëpp, gisuñu fa lenn loo xamante ne lu Yàlla bañ la. Wallahi kenn du leen ko tere, kenn du leen ko tere, kenn du leen ko tere. Ñoo koy bàyyil seen bopp. Amoon na ay jamono yu bari ñu ngi am duma gi amul woon, te gars yi juboon nañ na nar. Maanaam autorité bi ngay incarné, yow da ngay doxal li war a tax nit ñi nga nekk seen image, ñu lay xool yow di gis jub bi ngay woote. Doo woo kenn ci jub, waaye sa njaboot féttéelu di def lu leen neex, di sol lu leen neex, di xeesal ba weex, te nga ne yow kilifa nga, sant sant biñ ne moom ñoo kookoo moom dëkk bi, ngay def lu la neex ba pare ne ñeneen ñi nañu def li nañu jub. Kenn du ci jub. Kon état, waxuñu Touba bu mu am ay principe am yu wuute ak yeneen yi, parce que ville religieuse la, nangu nañ ko. Waaye nag état dafa am rôle bu mu war a def ci askan wi, ci population bi, te Touba ci peuple bi la ñu bokk. Kon waruñoo seetaan ñu leen di violenter. Li sëriñ bi bëgg na ko wax état, mook état ñu collaborer, ñu àndandoo, ñu def ko ni ko yoon bëggee. Mais mënuñu am benn république ci biir république. Ñun loolu lañ nekk di wax. Ça n'a rien à voir ak Serigne Touba, ay Serigne Cheikh Thioro Mbacké parloo fii, non. Mais bëggoon naa nag yéen ñiy dal ci kaw Serigne Cheikh Thioro Mbacké, liggéey bu rafet bi mu def ba tax tey jii Touba am jëm ci am yoon bu neex te sëriñ bi bëggoon ko, munoon ngeen koo taf, ngeen rafetlu ko. Xasida gii tamit ñu jël dugal ko ci enseignement bi, munoon ngeen. Kon li ngeen di wax du dëgg. Da ngeen a mere askanu Touba parce que da ngeen a woo Touba ci ay caaxaan, wuy juwuñ leen. Ay politiciens yu tekkiwul dara ngeen, ay nit yu ay opportuniste ngeen. Ngeen woo gars yi ci ñu woteel leen, ci ñu wan ginnaaw sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñu bañ, ngeen mere leen, di leen duma, di ko jaarale ci yoonu li sëñ bi bëgg. Waaye sëñ bi bëggul ko tóor kenn, sëriñ bi bëggul ko toroxal kenn, ndax amalu ko njariñ. Kon nekk leen ay nit, da ngeen xam ne ñi ngeen di waxal ay nit lañu. Àdduna nag du yàgg ba ngeen nekk ci réew mi di def te kenn du ko wax. Bu leen neexee ngeen tafal ñu étiquette juif, étiquette chrétien. Chrétien yi sax ñu baax lañu. Mun ngeen ñu tafal sax ku gëmul Yàlla, koo xam ne gëmul dara, ay athée. Mais du tee li ñu bëgg ak li ñuy war a wax ak lu ñu fu ñu gis injustice ak naka sudul noonu, dinañ ko dénoncer, muy Touba, muy fu mu mën a nekk ci àddina. Waaw, loolu moom il faut que mu leer. Te lii xew Touba, képp ku ko rafetlu laa la wax, képp ku ko rafetlu doo nit, ndax kenn xamul nu mu tudd. Ñay jubbanti waate ñoo gën a dënk. Nañ koy defee ñaaw na. Laaj xaalis sax dañ koy def, jàpp la, laaj la xaalis, toroxal, nangu alalu jàmbur, jàpp ay jigéenu jàmbur, fekk kër biir kër jàmbur, duma ko ci kanamu jëkkëram. Loolu fa ban dëkk la mës a am mu jur jàmm? Dëkk yi mu am yëpp guerre civile ak jàggamarloo gu métti moo fa am. Te Touba man jot naa ay information, ay booy yu fa dëkk nee nañ dootuñu nangooti benn Baay Faal di dugg ci seeni koñ di fa toroxal kenn. Li ngeen bëgg mu deñ Touba, su ngeen ko bàyyee rek mu deñ. Yéen ñi sanc Touba ne yéen a moom Touba, ba ku wax ngeen ne ko dëkkoo Touba, sa maama moomu ko, di toroxal nit ñi. Yéen ñi nga xam ne yéen ne yéen a dëkk Touba, seen maama moom Touba, yéen bu ngeen jubee rek askan wi jub. Lii man maa leen ko wax. Heure bu ngeen li ngeen bañ Touba mu am fa ci lu bon, su ngeen ko bàyyee askan bi bàyyi. Suñ ko gisatul ci seen kër yi rek dootuñ ko def. Comme 2000 yoo may mayal ku la neex. Jaa ngeen jëf.